257 ci ay kilogrammes yu cocaïne ak yeneen xeetu sinébar yoo xamante ni nag moom la ñu taalee foofee nga xam ne nag moom moo di ca cimenterie bu Sococim. Ginnaaw itam bañ doon bural li nga xam ne nag moom moo di semaine nationale bu sensibilisation ak itam mobilisation jëm ci li nga xam ne nag moom moo di wàllug drogue bi. Dañuy dem digtal leen reportage bi léegi nga xam ne nag Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ñoo ko amal, ñu teewlu.
Jagleloon xeex drogue fii ci Sénégal nag daal nañu koy jeexal ak lakk goo xam ne nag amal nañu ko ci lim bu takku nag ci wàllu drogue.
Soo jëlee affaire sinébar, am nañ fi 2700 yamba yu ñu fi lakk ak ay poussière. Ci affaire skunk am nañu 2 kilo ak presque libre. Ci cocaïne am nañ fi 1000 kilo ak 575 kilo kii cocaïne. Ci hashish am nañ fi 50 kilo ak juróom yu topp ay poussière ci hashish. Ecstasy am nañ fi 4000 pilule ak 698 pilule yuñ fi lakk. MDA aussi am nañ fi 621 gramme ci crack.
Opération bi la nag ñu daal di koy amalee ci fur yi nga xam ne moo nekk ci Sococim. Cimenterie bi nag di xam ne yéene mooy joxante ak loxo état bi ngir nag ñu mën a xeex li nga xam ne mooy drogue, te it nag mu daal di am jeexantal mu bëri ci ndaw ñi.
Muy lu am solo pour fekk lu metti lool ci jeunesse bi, muy drogue, ak jàppale ñi nga xamante ne ñooy autorités yi ngir ñu mën a wàññi bu baax a baax drogue bi ci dëkk bi.
Teewe nag lii di cérémonie bi, ki nga xam ne nag mooy président bu comité interministériel de lutte contre la drogue jàpp nag ne war nañoo saxal li nga xam ne nag mooy sensibilisation bi, tey daal di bàyyi xel nag xeetu drogue yu yees yi nga xam ne moo am fi mu toll nii.
Équilibré nga xamante ni répression ngi ci biir, mais traitement médical ngi ci biir pour permettre ñi nga xamante ni dañuy jëfandikoo drogue ñu mën cee génn. Drogue, xeex drogue dafa laaj expertise, dafa laaj expertise depuis ci produit ba ci xaalisu drogue, nan lañ koy détecter ba di ko saisir.
Si lakku drogue yooyu nag, kilifa yi di jox signal nag ñi nga xam ne nag ñoo trafiquants yi, di leen di xamal ne takku nañu ba dëgër nag ngir nag daal di jàmmaarloo ak ñoom.
Ñeneen ñu takk ba dëgër ngir jàmmaloo képp koo xamante ni nag day coppi suñu sartuk ndey réew te du ci amal benn waxtaan, mu di waa Aar Sunu Constitution. Ñoom nag yëkkati nañu seen ay kaddu, ndax itam nee na ni ñu bëgg a doxalee foofee ca pencum ndeyu réew ma bokk na ci loo xamante ni duñu ko nangu benn yoon. El Hadji Amadou Samb membre la ci boobule collectif, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alioune Diagne.
Ñu ngi woote kii nga xamante ni mooy sunu njiitum réew, ñu koy woowee le gardien de la constitution, ak mbooloom ndawi réew mi ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee sunuy député fële ca Assemblée nationale, ak bépp doole ak banqaas bu nekk ci dëkk bi ñu leen di woowee les forces vives. Ñu ngi leen di woo nag woo bu am solo bi. Sunu chartu ndeyu réew dafa nekk loo xamante ni buñ koy tënk, dañ ko war a tënk ci déglu ñépp, ci respecter li ñuy woowee équilibre, waaye aussi ngir mën a am jàmm ju sax. Ci bis yii di ñëw dinanu fésal sunuy grille de lecture et dinanu dem gisanteeg bépp banqaas. Constitution dafa war a nekk ab banqaasu ndëgërlaay. Institution yi, ñi ko moom mooy peuple bi, maanaam sénégalais yépp.
Ñu bokk ci peuple yi di ay Sénégalais itam, yenn ci ay dige yoo xamante ni nag njiit mu réew mu Sénégal waxoon na ci ak ñoom, ak beneen ab dige boo xamante ni nag nee nañ leen woon dañ leen a sóoboon ci budget bu loi bu finance rectificative ci weeru juin atum 2025. Boobaak léegi nag fay ñu leen li nga xam ne nag moom moo di seeni ay ndàmpaay, mu di agent yu administration sénégalaise. Ñoom nag jamono yi nag tekki tekkaarel wi ñu nemmeeku ci autorités yi, nee nañ nag waruñu ci woon a dal, ndax itam kàddu ñu yëkkati woon dalul woon ci nopp tëx bi. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Omar Dramé, coordonnateur bu collectif interministériel yu agent yu administration bi, ci micro Habib Faye.
Collectif interministériel agent yu ëmb administration sénégalaise, ñoom ñooy yëglu pour ñu fay leen rappel ndàmpaay dëkkuwaay bi nga xam ne président de la République moo ko digle woon. Comme nu ngeen ko xamee, ci pacte de stabilité sociale, gouvernement bi dafa engagé woon pour jagleel ndàmpaay dëkkuwaay. Ñu consacré woon ko ci loi de finances rectificative juin 2025. Alors ba ñuy procéder ci paiement ndàmpaay boobu noonu, benn weer képp la ñu fay, février 2026, te ñu ngi doon xaar 7 weer. Entre temps mu am ñaari annonce bi nga xam ne ñun jot nañ ko. Benn bi, 29 janvier 2026, président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba muy dalal secrétaire général bu CSA Ilimane Diouf, mu xamal ne ko ne donc dinañu procéder rappel ndàmpaay dëkkuwaay boobu comme nu ko LFR 2000 nuñ ko consacré woon ci LFR 2025. Beneen ndaje bi nga xam ne amoon na primature 27 mars 2026 entre gouvernement bi ak organisation ak centrale syndicale yi, ministre des finances Cheikh Diba mu annoncé woon ne président de la République jox na ko instruction pour mu procéder ci paiement rappel ndàmpaay dëkkuwaay yooyu nag. Depuis loolu nag mu toll ci presque 6 weer, amul benn bataaxal boo xam ne jot nañ ko bu ñuy xamal ne ndàmpaay boobu kañ lañ koy fay ak naka lañ koy faye. Semaine dernière nag bindoon nañu bataaxal ministre des finances di koy laaj ak def ampliation à titre d'information président de la République ak premier ministre. Ñu ngi wax ne nag dige bor la te kaddu président de la République la, lu ñu war a exécuter la te appliquer ko à la lettre. Ñu ngi xamal ministre des finances, ñu ngi xaar le plus rapidement possible kañ lay procéder rappel indemnité de logement boobu.
Mbokk yi, lu ni mel jàpp leen la laaj la woo xamante ni daal nañ koy samp: lan moom mooy doxalinu intelligence artificielle ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu kër docteur ëllëg? Mu laaj boobee nag bëri na ci ñoo xamante ni ku ci nekk joxe na ci sa xalaat ci journée scientifique bu internat wi nga xam ne nag association des internes ak itam anciens internes yu hôpitaux yi fii ci réew bu Sénégal, foofee ca faculté bu médecine bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñoom ñoo doon jéem a tontu loolee. Waaye itam xalaat yi wuti ne, xool nañ la ca baax ngir ñu fas yéene ko doxal. Ñu teewlu ay kàdduy professeur Alpha Oumar Touré, ancien interne yu hôpitaux ak itam chirurgien foofee ci hôpital Dalal Jàmm, ci micro Alxasan Ba.
Dafa dajale interne yi nga nekk ñoom ñu xam ñoom ñoo nekk en formation ak interne yi nga xam ne ñoom pare nañ ba noppi ba commencé exercer, soit ñu nekk ay jàngalekat wala ñu bañ a nekk jàngalekat, ñoom la ñuy wooyee ancien interne. Donc année bu nekk dañuy tëral benn ndaje bu mel ni ñu waxtaanee ci benn thème pour xool naka la ñuy saytoo difficulté yi nga xam ne moom la ñuy am, ne ñuy jànkoonteel ci ni ñuy fajee maladie, ci xool naka la ñu koy améliorer pour ñu mën a gën di mën a faj maladie yi ak sénégalais yi. Intelligence artificielle nag, il faut que ñun ñu xool naka fi mu nekk nii la ñu koy utiliser ak façon bi ñuy liggéeyee, parce que intelligence artificielle baax na torop, waaye il faut que nga comme machine kese la, lépp mënut a baax. Donc il faut que ñu xool naka la ñu mën a corriger li intelligence artificielle bi di ñu jox ci ay réponses, ñu mën ko améliorer. Waaye ñun itam ci wet gi, il faut que ñuy continuer di jàng pour justement intelligence artificielle bi, lépp lu mu ñu mu jox mën a jox ci réponse, ñu bañ a xam ne xaala wala kasiran la, dañ ko war a jël rek sangoo ko, utiliser ko noonu. Il faut que ñuy koy jéem a saytu pour xool naka lañ koy améliorer, Parce que but bi mooy bu ñu ko mënee améliorer, ñu xool naka lañ koy mën a utiliser pour mën di gagner temps, ñuy gën a gaaw ci ni ñuy jàngee, ñuy gën a gaaw ci ni ñuy mën a fajee doomu aadama yi.
Mbokk yi, ñu dem ca Gorée waxtaanee fa la fay jafe-jafe. Jàpp leen ne itam rawatina wàllu kër docteur tax na coalition Diomaye Président wi nga xam ne nag moom Moussa Samba Seck moom moo ko jiite jamono nag daal nay dajale ñenn ci askan wa, wax itam la nga xam ne moom lañ fas yéene def foofee ca île bu Gorée, lay jafe-jafe askan wi ñu indi ci ay saafara bu baax a baax. Ñu bokk digtal leen ay kàddoom.
Tey kenn ku nekk ci suñu biir xamante nañ Yàlla def na jeunesse bi dañu soxla liggéey, dañu soxla liggéey, dañu soxla emploi, dañu soxla salaire. Jeunesse bi soxlatuñ ku leen may. Nee naa Gorée au moins ñi fiy juddoo yeewoo fi war nañu mun a jàngee ci école Mariama Ba, parce que dëgg la, ñoom dañoo am seeni quota, am base yi nga xamante ne foog nga jaar fa ak ay critères yi nga xamante ne foog nga jaar fa pour accéder à Mariama Ba. Mais nag ñun ci suñu wàllu bopp, avec la coalition Diomaye Président, dinañu jéem a def tout pour essayer apporter benn solution ci domaine boobu noonu. Dañu war a veiller ci poste de santé bi aussi tamit, essayer andi li nga xamante ne tey mooy wàllu ci juddu, parce que Gorée boo seetloo depuis xaw ma pas mal de temps amatul kenn ku juddoo ci biir Gorée. Ñu ci bëri Dakar la ñuy juddoo, te normalement war na am benn maternité bi nga xamante ne Goréens yi fii, on ne sait jamais, mais dañuy jël suñuy matuwaay jéem a fexe nu Gorée amee maternité. Des fois da ngay gis nit tëdd ba guddi à certaines heures, bu amatul chaloupe nan la ñuy def? Donc incident mën na am, cas catastrophe mën na am. Moo tax aussi ñun tamit dañuy naan bis bu ñu Goréens yi fale dénkuñu mairie bi, dinañu si def ay jéego.
Diwaan bu Kaolack ndangaan foofee, jàppale ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yor wàllug cet gi, bésub sensibilisation dànqaafu askan wi jëmale ci yenn ci ay ñam yi nga xam ne nag moom la ñuy faral di jaay ci mbedd yi. Lu ñu yem lu ni mel yemaluñu ko fii ci réew bu Sénégal képp dong, daal nay saawaan ca Burkina Faso ak itam foofee nga xam ne nag moom moo di ca Mali. Capitaine bu Touré, chef bu brigade régionale d'hygiène bu Kaolack, ñu digtal leen ay kàddoom ci micro Ousmane Dem.
Tey jii activité bi ñuy mënee benn activité de sensibilisation la ci acteurs yi nga xam ne ñoom ñooy jaay ci mbedd yi, ñi nga xam ne ñooy def ay plats cuisinés, ñiy jaay jus locaux, ñiy jaay ay boissons chaudes ak ñiy jaay ay frox caay ak yooyu, les grillades. Ci ñooñu lañ nekk actuellement, parce que dañoo remarqué ni FOA dafa remarqué ak Codex Alimentarius comme quoi que feebar yi nga xam ni yëpp mooy am ta actuellement nii, ñu ngi koy wax sax, am na yoo am la fièvre typhoïde, am na des fois souvent c'est des maladies qui sévissent moo ak les maladies liées au mains sales. Lu ci bari dañ koy remarqué fii ci, te loolu yëpp c'est dû à une mauvaise consommation d'aliments de rue. Léegi nag Codex dafa jóg pour ak FAO pour sensibiliser acteurs yi, pour encadrer leen, pour ñu gën a ñoŋal liggéey boobu. Waaw, moo tax tey jii nii ñun ak relais communautaire yi ak relais Codex yi ak agent d'hygiène yi ñuy def mbedd Kaolack yëpp pour mën leen a sensibiliser ci phénomène boobu. Beneen bi aussi, préparé nañu benn randonnée pédestre. Codex nag vraiment ñoom ñi ngi ciy def ay jéego yu am solo, parce que encadrement bi ñu bëgg nañ leen a encadré ba nga xam ni lii ñuy jaay, surtout ñi nga xam ni dibi frox caay yi ñuy wax à Kaolack. Kaolack dafa am benn particularité, parce que képp ku fu romb Kaolack rek, Kaolack Carrefour la, da ngay bëgg a jënd ci dibi yooyu. Te dibi yooyu aussi ñoom ci boppam ñu ngi leen di ñaax ñu gën a fagaru pour nga xam ni ñoom seen ñoŋal seen liggéey, nga xam ni vraiment feebar yi nga xam ni dañ koy mën a jóge foofu, feebar yooyu yëpp ñu mën ko vraiment moytu. Waaw.
Mbokk yi, xam ngeen ne bu ñu boolee civisme ak itam wàllug étude, lu ni mel dina mën a tax ñu xëccu ca kaw bu baax a baax wàllug excellence. Loole la Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye bëgg rek daal di xamal ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay ndongo. Naka noonu itam ma ngay sàkku ci yeneen ci ay établissement ñu def ci ni moom. Ay kàddoom, Amadou Ba moo ko taataan.
Excellence boo ko déggee mooy xam-xam boo xamante ne ni dafa wér te wóor, mooy comme yi xale yi di fowee nit ki nga nekk di dara, mën ko mokkal ko, maîtriser ko ba mën ko partager partout dans le monde. Waaye nag loolu noonu tamit boo ko amee te amoo yar ak teggin, muy moralisation de la vie publique, te setoo mën a defar réew, mën a defal sa bopp, mën a defal sa kër, am civisme, yaakaar naa ne loolu aussi doo mën a sori si exactement li nga xamante ne nii mooy àdduna. Donc loolu moo tax ñu choisir thème boobu noonu uniquement pour couronner vraiment événement bi tey jii. Parce que jàng tey bi il faut ñu changer ko.
Il faut ñu wax élèves yi, jàngal leen loo xamante ne nii bu ñu amee bac déwén, loolu la ñuy fekk ci terrain bi. Parce que dëgg-dëgg xale yi bu ñuy nekk ci année, au courant de l'année sixième ba terminale, li leen di xaar bu ñu paree am bac, jàngaluñ ko ci école bi. Déedéet, dañuy bàyyi ba am bac ñu leen di doog a jàngal la vraie vie, la vraie vie éducative, la vraie vie professionnelle. Ñun dañuy bañ loolu, dañoo bëgg a jàngal xale yi entrepreneur, parce que xale yi léegi entrepreneuriat dafa nekk seen bopp yi. Koo gis ci xale yi léegi mu ngi wax ay projet, mu ngi wax ay business, mu ngi wax ay idée pour mën a demal boppam ëllëg. Il faut ñu accompagner leen dès le bas âge.
Mbokk yi, ñu dem ca Tëngéej, Rufisque Nord. Foofee nag jàppale ne municipalité Bafa ba gën a xool yenn ci ay jafe-jafe askan wa, mu daal di fay indi ay saafara la ñu manqué itam. Nag noonu tax na itam mu daal di dajale yenn ci ay techniciens ak itam yenn ci ay financiers ba ci acteurs locaux yi ngir rek ñu daal di waxtaanee lu ni mel. Moom Assane Kassé waxtaanee itam li nga xam ne nag moom moo di ay projet yoo xamante ni nag ay priorité la yow ca gox ba nga xam ne nag moom la jiite. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb, reportage.
Nag daal di am jeexantal ci yokkuteem ngir nag wut ay financement tey daal di xëcc ay partenaires. Moo tax municipalité ba daal di organiser nag ab forum ngir présenter leen projet yi nga xam ne moo ko gën a yitteel.
Marché bu Rufisque Nord bi, waaye commissariat de police bi, centre des affaires bi. Wax nañ également ci projet de logement sociaux yi nga xam dañ ko contenir ci PDC bi, dañ bëgg ko vulgariser. Yooyu yëpp nag, liñ ci ëppal solo tey mooy marché bi. Marché bi, gis ngeen xale yi dañ ci fo. Dañu xalaataat projet bi ni loolu ñu am si suuf, mën nañ ci def économie, waaye mën nañ ci def sport, def ci loisir.
Ci ndaje moomu la ki jiite bokk moyel bi nag daal di porox ndollu, daal di woo nag autorité yi ñu daal di gën a dugal seen loxo ci commune am boobilee.
Waaye aussi mën nañ ci def sécurité. Moo tax ñu ni foofu mën nañ fa am commissariat de police, am fa terrain de football bu mag, am fa loisir, mais également am fa centre commercial. Projet boobu la ñu reprendre, moom la ñu bëgg a présenter léegi ci kanam pour population yi gis ko, ñu xool nan lañ ci waxtaanee pour jëmmal ko. Partenaires yi également, on a déjà des partenaires qui sont intéressés par ces projets. Am nañ yaakaar bu ñu paree si présentation yi, ñoom aussi dinañ ci wax seen xalaat, population yi dégg, bu ko defee ñu mën ci dem ci mise en œuvre.
Assane Kassé nag di xamle ni lii nga xam ne mooy plan de développement communal bi nga xam ne daal di nañu koy élaborer, daal dinañ ci laaj nag xalaatu kuréel yëpp yi nga xam ne ñoo nekk ci Rufisque Nord. Liñ ci bëgg rek mooy ku nekk daal cee gis sa bopp.
Ñu dem ca diwaan bu Sikicoor ak la ko wër. Jàppale ne filière anacardière bi nag def kem kattan ba rek daal di koy soqali, ña cay yëngu, moo xam jigéen wala góor, ñu daal di lay jàppale bu baax a baax. Bu ko defee wàllug der kase gi mën a rek daal di gën a ñoŋ foofee ca dëkk ba. Demba Jéeme, président bi, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Boubacar Diassi ak Lamine Mandian.
Formation bi nag moo ngi ñoo ngi ko financé pour mën a former ay relais agricoles. Relais yooyu nag ñoom ñoo nekk ci gox-goxaat yi pour mun a jàppale producteurs yi pour ñu mun a def production bi, yokk production bi. Donc production boobu noonu, pour ñu yokk ko, il faut ñu former ay nit yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci technique agriculture, parce que gis nañu nu ñu jiyee du maanaam mooy ji bu baax, dañuy jël mbir yi seere ko. Mais ba ñu former ñi, jox leen ay techniques yoo xam ne daf leen di permettre ñu respecter les normes agricoles, donc mooy tax ba ñu mun a am production bu baax. Donc ñu xamal leen ni formé nañu 40 relais agricoles yoo xam ne distribué nañu leen au maximum, c'est pour faire 80 000 plants. Donc 80 000 plants la ñuy injecté ren, et bu déwénee aussi ñu injecté waat yeneen 80 000 plants. Donc léegi ñoom relais yooyu noonu, ñoom nekk ci gox yi, ñoom ñooy def suivi bi, ñooy joxe information bi, ñooy sensibiliser, ñoom ñooy formé waat producteurs yi nga xam ne ñu nekk ci gox goxaat yi.
Mbokk yi, ñu waxtaanee wàllug caada. Jàppale ne ñeenteel bi édition bu festival international bu Pakao Kolibantang. Jàppale ne festival boobee, ñenn ci ay artistes yoo xamante ni nag ñu nga bàyyeekoo ca Gambie, Guinée Bissau ak itam Guinée Conakry, ba ci sax foofee nga xam ne moom moo di ca Tugal, daje woon nañu ngir daal di waxtaanee lu ni mel ci loolee. Ñu teewlu reportage bi nga xam ne Bakary Konté ak Xaali Jàmme moom lañ ci amal.
Festival international bu Pakao Kolibantang, objectif am nag mooy dundalaat culture casamançaise.
Ñun ren ñu ngi suñu quatrième édition, ça veut dire que def nañ édition benn, deux, trois, ba tey ñu nekk quatre. Ah, amaana vraiment ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, di wax ni nag festival bi lu ko waral nag lu dul dara pour jëmmal suñu aada ak suñu cosaan.
Di wane suñu bopp, parce que àdduna fa la ñu tolloo. Ku nekk nag yaay wane sa bopp, yaay wane nit ñi li nga yor lu baax te mun ko séddale ak ñeneen, parce que aussi loolu moo am solo, partage la. Àdduna lépp lu fi am lu baax rek dañ koy partager, dañ koy peccoo, di ko waxtaan, di ko xool noonu la gën a baaxee bu jàpp ko noonu. Donc moom tax loolu moo tax ñu vraiment initier festival bi pour valoriser vraiment le patrimoine culturel du Pakao.
Mu nekk occasion ci autorité locale yi nekk fii ñi daal di ñaan ministère de la culture mu daal di accompagner artistes yi nekk fii ci diwaan bi.
Ministère.
Quatrième édition bu festival international bu Pakao Koulibantang nekk na réussite bu mag. Organisateurs yi ñi ne at bu nekk dinañ ko amal.
Leneen lu ñuy amal at bu nekk bokk na ci li nga xam ne nag moom la ñuy amal ca diwaan bu Mbour Tefes, mu di dox googee nga xam ne nag imam Mouhamadou Lamine Gaye moom moo koy jiite saa su ne, di ci ànd ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di taalibe yi. Jàppale ni itam baatub laa ilaha illallah foo toll di ko dégg bokk na ci lu muy ñaax askan wi bu baax a baax ngir ñu gën a topp ki nga xam ne nag moom moo di sunu borom. Festival bu ni mel wala bokk xew-xew boobee nag ci wàllug diine daañ ci gën a ànd ak yéen mu gën a yaatoo, ndax lenn ci lu muy wax taalibe yi bokk na rek ñu gën a xam seen diine bu baax a baax, te itam di jaamu Yàlla saa su ne. Daañ ci ànd ak yéen nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar lay doon. Mbokk ñu dem foofee ca Waalo, jàppale ni itam commune bu ñu naan Ñiit. Foofee nag ndaw ñi ñu ngay gën a ñaax seen yeneen i moroomi ndaw, bu ko defee ñu teg wàllug violence ci suuf, waaye itam jëmmal lépp loo xamante ni dina mën a tax nag lépp lu ñeel wàllug tàggat yaram gën a ñoŋ ca diwaan boobee ak lu ko wër. Ousseynou Diop, Habib Seck, reportage.
WAF daal di organiser tournoi bu nu mel, ay équipe yu bare nekk ci wàllu daal ci bokk. La ñu gën a bëgg bokk na ci xale yi gën a mën a nekk benn, di àndandoo, di fo, waaye tamit daal di dakkal lépp lu jëm ci wàllu violence.
Objectif u wane ne que jàmm dafa am, liggéey bu jeexee war nañ mun tàggat ñu ñëpp sunu yaram, te suñuy tàggat sunu yaram, ñu tàggat sunu yaram ci ambiance bu neex, ci fraternité ak ci fo.
Tournoi bi ñu daal koy amal ngir lu jëm ci wàllu jàmm gën a mën a dellusiwaat ci diggante ndaw ñi.
Ñu ngi koy amal, boo gisee at bu nekk ñu ngi koy amal, c'est juste pour tisser liens yi, gën a tisser liens yi entre West Africa Femme ak population environnante. Wax xale yi mooy liggéey bi mi ngi fii. Boo xoolee West Africa Femme, depuis mu installé wu ba léegi, nit ñi daanaka defatuñu exode, génn gunu.
Ci kàddu ñu nekk ci West Africa Femme, tey jii xale yi ak nawetaan yi nga xamante ni jub si na, dañu war a dàq lépp lu jëm ci wàllu violence. Dañ ñëw daal leen di jàppale. Ay équipe yu bare nag ñoo ci bokkoon. Lii nag day wane ni tey xale yi lépp lu jëm ci wàllu violence dañ ko war a daal di dindi, waaye tamit dañu ñëw ngir lu jëm ci wàllu ko suñu liggéey ñu mën ko xam, ñu xam ni ndaw ñi lañ fi nekkal ngir gën leen mën a jàppale. West Africa Femme ay at a ngi ni muy amal tournoi bu mel ci wàllu lii dina gën a mën a may xale yi ñu mën a ànd nekk benn.
Ñu waxtaanee ba tey wàllu tàggat yaram, bokk na ci collectif yu club yu judo. Ñoom nag ànd nañu ak fédération sénégalaise bi nga xam ne nag moom moo jiite boobule discipline, waxtaanee ñaar ci ay mbir yoo xamante ni nag nee nañu daañu ko amal. Bokk na ci ñu bañ di soobooti ci benn activité yu fédération bi ak leneen ci loo xamante ni moom Abdou Karim Seck, membre ci boobule collectif, daal na ci addu ci micro Cheikh Sadbou Diarra.
Lañu mais nombre de personnes yi engagé sax matul catégorie yi. Ñu def une mascarade de compétition, catégorie yoo xam ne kenn nekku fa, yenn yi benn benn ñoo fa nekk. Pour ñun loolu tuddul championnat du Sénégal. Benn jour fii ci salle bii, ministère des sports, direction des activités physiques bi, le directeur des activités physiques convoqué na comité directeur bi fii ci salle bi. Mu am ñoo xam ne dañoo bañ a ñëw, muy waa boor bee comme ni mu ne ko mën a tuddee, mais ñun teewoon nañu, ñu jël fi ay résolution yu claire que dañuy dem assemblée générale, mais loolu yëpp mujjewul am. Dañuy bindaat ministre bu bees bi, rappeler ko li fi xew yëpp. Suñ jógee foofu, deuxième décision bu ñu jël mooy à partir de maintenant ñun club yi majoritaire dootuñu participer ci benn activité fédération sénégalaise de judo. Décision ferme lañ jël ak activité boobu munti doon, muy stage, muy compétition, muy lépp, parce que ñun ñoo yore club bi, ñun ñoo yore athlètes yi compétir. Suñu téye suñu athlètes yi compétir, du am compétition internationale, du am dara. Waaw, te loolu ñoom xam nañ ko, xam nañ ko bu baax a baax.
Donc à partir d'aujourd'hui, résolution bi ñu jël fii ci salle bi, dootuñu participer ci benn activité, du ma wax compétition de activité bu fédération bii bi nga xam ne dafa illégal. Bu ministère lancé demande candidature rek, di ngeen ko gis, te dañ ko waxtaan à l'unanimité. Waaw, te loolu amuñu ci benn problème.
Kaddu yi Abdou Karim Seck yooyu nag moom moo biral bile jotaayu xibaar di daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Ndeye Fatou Niang dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ci yeneen i jotaay fii ci Télévision Futurs Médias. Wéy leen di des ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.